Dooma simnaala. Ah, aduna, aduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waayu ñépp lay doon. Ah, chauffeur ba ko fiix daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram. Ah, mbàjji mañ daan sango maay lakk ko, ndax fu ma toll di jéeneer sama waaja. Ah, ba ma tiimee paxam.
Jërëjëf Aliou Ba, jaajëf Yacine Pouye, jërë ngeen jëf internet ak auditeurs yi nga xam ni ñooy déglu RFM, la rajo leader. Yéen a ngi seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ak l'homme passe partout. Ndiaye, maa ngi lay siyaar bu baax.
Maa ngi la koy delloo bu baax a baax. Maa ngi nuyu waa Sénégal fu ñu mën di nekk, di rafetlu ni ñuy ànd ak ñun ci xalaas, di ñaanal réew mi yëpp ñu nekk ci jàmm, ñaan Yàlla defal ñu xéewal ak sutura. Nuyu également passe partout.
Am na jàmm yàgg. Passe, noo def?
Te la ziar bu baax, non stress. Maa lay nuyu, di nuyu Ndiaye, di nuyu auditeurs rek internet yëpp, di leen ziar fu ñu mënti nekk rek, maa leen di nuyu.
Acca, jërë ngeen jëf, kontaan ci yéen, di jégalu absence bi nag. Demoon xooli sama yaram bi, fekk fa ab tubaab nag xamuma. Ndiaye ma présenté wu, wax tubaab bi man la kan, mu nuyoon teeg man, saafoon teeg man, ne ma: "Tu as l'habitude de venir ici?" Ma ne ko: "Ah, pourquoi?" Mu ne ma: "Tout le monde me dit Abaye la, Abaye la, donc et moi je te connais pas." Ma wax ko man la kan, wax ko yëpp fi ma jaar ak li may def ci réew mi ak lépp, ba wax ko ne ko j'ai une émission léegi nii sax fii ak 30 minutes. Mu ne ma: "Ah ok, c'est bien ça."
Moom dégg na wolof?
Waaw.
Tubaab bi?
Non.
Léegi dëggantaan noo ko làkke?
Tubaab bi c'est dëggantaan, vraiment vrai. Donc mu romb ma dem.
Dem laaj émission bi noonu la tudd.
Vraiment vrai. Ay man Ndiaye, tubaab de yaakaar naa ne buñ koy wëri ci lii ma wax nii. Dëggantaan.
Waaw.
Waaw.
Mais danga ko dagg.
Ne ko vraiment vrai.
Comme ni ko Ndiaye di waxee.
C'est carrément Dëgg dëgg dëggantaan.
dëgg dëggantaan. Vrai vrai vrai.
C'est carrément vraiment vrai. Mu romb ma dem laaj ñu ci des, ma envoyé leen SMS yéen ñëpp ne leen xam naa tey moom dama mën a ñëw kii fulaa ko fi bàyyi. Parce que kontaan bu baax. Donc Ndiaye, nañu dem ci partenaires yi, bokk na ci CCPS, moom daf ñuy gunge.
Sama waa ji nuyoogul de.
Ankay, ñu ne ba pare.
Ay ca kon nga ne.
Nuyoo na ba pare.
Foo bëgg ñu dem fa?
Da ngaa nuyoo wala nuyoo ko?
Nuyu naa bu yàgg.
Nuyoo na bu yàgg.
Ah.
CCPS nan dem.
Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, spécialiste yi ci wàllu sanitaire fii ci réew mi, mais également ci wàllu plomberie. Lépp loo soxla ci domaine boobu, demal comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Ay accessoires PVC, évacuation, ay réservoir d'eau am na ca comptoir commercial de plomberie du Sénégal. Dimension boo bëgg nag, ba ci ay tuyaux d'évacuation diamètre boo ci soxla, am na yeneen i bagages yu fa nekk. Boo échanger sa salle de bain wala nga yittewoo loolu daal, boo demee rue Valmy angle Ngalandou Diouf, fa la showroom ba nekk, di showroom bu mag boo, wala rue Tolbiac angle Faidherbe. Comptoir commercial de plomberie du Sénégal, seen numéro téléphone. Bari na ay entrepreneur, bari na ay ouvrier, bari na ñu ko bëgg a xam, ba ci sax revendeurs yi, muy gérant quincaillerie ak yooyu. Seen numéro téléphone ma jox leen ko: 33 la 821 14 80, 77 517 98 29, mooy comptoir commercial de plomberie du Sénégal.
Optique Vision Plus Sénégal.
Lunette partout et pour tous, ñoom it sénégalais yi kontaan ci ñoom lool, ndax liggéey bu am solo ak yu baax yi ñu indil waa Sénégal. Jafe-jafe lunette bu réew mi tàggoo ak ñoom, bu waa réew mi tàggoo ak moom, Optique Vision Plus Sénégal la. Ay lunettes yu baax te wóor, garantie, moo xam ay lunettes médicales la wala bépp xeetu lunette wala accessoire lunette, ñoom dañ la koy indil ci ay njëg yu yomb. Exemple bi di ay lunettes vision de près 15 000, lunettes vision de loin 15 000, ay progressif simple yu ànd ak anti-reflet ci 35 000. Fa la xéewal ak social mën a yem. Optique Vision Plus Sénégal ñi ngi fii ci Dakar, am nañu boutique ca Touba, am nañu boutique bu nekk Mbour, am nañu boutique.
Également bu nekk Kër Mbay Fall. Ngir ay leeral yu gën a yaatu, 33 821 54 57.
Ndiaye, Kanka Institute.
Kanka Institute di école boo xamante ne ji li mu bëgg mooy ngeen fexe ba transformer seen savoir ak savoir faire en compétence et leadership. Loolee ngir fexe ba daal bokk ci jamono ak ni muy doxee. Ngir loolu nag, tàggatu bu baax di formation bu am solo da cee baax. Loolee tax Kanka Institute ñëw ngir jàppale ñi nga xamante ne dañu bëgg a tàggatu, bëgg am ay diplôme yu mucc ayib, formation bu baax, pédagogie bu tegu ci yoon, encadrement bu mucc ayib. Loolu la Kanka Institute di doxee. Mi ngi fi nga xamante ne ji moo di Maris, dend ak Cour Sainte Marie de Hann, jàkkaarloo ak ITA. Mais également mën ngeen leen a woo ci 33 832 16 66, Kanka Institute, wala ci 77 844 60 60.
Te dina ngeen jëf partenaires yi. Lu bandi di nduro, lu war a doon jikkoom. Wax ma lu bandi di nduro, lan moo war a nekk jikkoom? Lu bandi di nduro dib moo ko way, lu war a doon jikkoom?
Am na lu mu ci tegoon de.
Lan la?
Mooy bi Sanex doon def noonu, gin gin taj boobu.
Loolu ci biir way wi la nekk.
Waaw.
Mais da ngaa gis nga indi xalaas lu bandi di nduro.
Ndaw si de démb daa xëy doon liggéey Sacré Cœur, Sacré Cœur 3. Ñëw di gaare oto buntu bureau bi. Mu ñëw di gaare, mu laal benn oto, am benn waay bu génn ne ko: "Yaa ngi mbëkk sama oto." Ndaw si de manœuvrer pour gaare bu baax. Waa ji ne ko: "Soxna si, yaa ngi yàq sama oto, su fekkee mënoo dawal, wàccal, man ma gaareel la ko."
Oh.
Ndaw si jox waa caabi ji. Waa ji dugg ne fes ak oto bi.
Astafurlah.
Mes menteng.
Muy.
Man maa la wax li, oto baag la ci biir oto ba lépp.
La waa ji yóbbaale.
Lépp, déglu.
Man daal la ma ñëw buntu bureau di gaare, fekk benn oto gaare foofu, may manœuvrer pour gaare, ma laal oto boobu nag. Léegi ba ma laalee oto boobu, may essayer génn pour dégager sama oto. Léegi benn waay ñëw ne ma moom moo moom oto boobu gaare foofu, moom moo fa gaare oto bi. Léegi ma ne ko waaw, may essayer di génn, mu ne ma: "Soxna si, yaa ngi yàq sama oto bi de, su fekkee mënoo ko génnee, nga woo, nga dugg si biir, nga woo kenn mu génnee la ko." Ma ne ko mën naa ko génnee. May insister, mais may insister, may gën a laal pare-choc bi. Après mu fëgg oto bi ne ma: "Soxna si, yaa ngi yàq sama oto bi de, andil kon man boog ma génnee oto bi." Léegi ma si laa ko jox sama caabi nag. Après si la accéléré rek dem ak oto bi. Benn Ford Escape la, vert ciment, matricule AA 966 CH, Ford Escape. Sëñ bi, ça va? Sacré-Cœur 3, côté permanence Pape Diop bi la noonu, si biir ginnaaw résidence Mamounier. Oto bi vert ciment la, vert ciment. Waa ji ku xaw a njool la nii, dafa leer defe naa, sol pantalon ak polo bu bleu. Sama ñaari sac ñu ngi si woon, sama sac à main ak sama sac ordinateur. Sama sac à main amoon na benn téléphone, amoon na tam beneen téléphone bu tegoon noonu côté boîte à vitesse boobu, iPhone la, iPhone 12 Pro Max, ak benn Samsung ci sac bi, ak sama pochette, sama carte bancaire, sama carte santé Ascoma, amoon na carte Wave tamit, yépp ci turu Oumou Tall la. Sama permis tam muy woon ci biir oto bi ak sama assurance, carte grise, kayitu oto bi yépp mooy woon ci biir oto bi.
Waa ji dem naag àdduna ndaw si.
Léegi sax problème bi mooy est-ce que sax li femme bi ne ko laal nga lim ne femme bi da ngaa laal sama oto, est-ce que am na?
Moomul oto bi.
Moomul oto bi.
Amul sax, mën na ko bañ a laal, mën na wax femme bi loolu rek. Man femme bi mën na ko sax bañ a laal, mën na ko wax loolu noonu rek pour femme bi def attention.
Xam naa fi nga jëm. Dinaa si ñëw léegi léegi.
Lan la?
Pour mu envoyer ma photo oto bi.
Waaw, pour ñu dimbale ko ci seet bi.
Ci Instagram bi, waaw.
Voilà, bu ñu ko dugalee ci Instagram bi rek dina bu xalaas RFM l'officiel.
Waaw.
Am na it benn étudiant bu tudd Ahmed Dia. Lu doy waar a ko dal tey ci suba. Ahmed Dia dafa xëy di dem ci julli ji ca jumaa ji nekk Grand Thiès. Fi jàkkaarloog armeel yi. Teg ordinateur am, sëlmal, gisatu ko.
Ci biir jumaa ji.
Ahmed Dia ab étudiant la boo xamante ne ji université virtuelle la nekk.
Ci jumaa ji nga xam ne dañ fay ñëw di wut ay yiw ak ay.
Waaw, fa la sëlmalee, gisatul ordinateur ba. Nañ ko dimbale nag. Ordinateur bi mini HP noir la. Mini HP noir, xam naa mooy yooyu nga xam ne moom la leen ministère enseignement supérieur di jox.
Mooy xaw a yemamaay
Bon, wóor mën a xam naa, mais comme ñoom dañ leen di tuuse kii ñu di ci jàng. Xam naa boo demee boobu lañ ko jëlal. Nañ ko dimbale waay.
En parlant de ordinateur rek ak ndaw si ñu yóbbaale iPhone am bi ci biir oto bi. Abaa ndaw si dafa far iPhone 13 Pro Max ca Sicap Mbao. Mais amul puce.
Nar ngaa sonn bëccëgu tey.
Mais nag dañ koo codé nag. Képp koo xam te ne daal réeral nga diggante barki démb.
Mbaa sa kanam la koy ubbee.
iPhone 13 Pro Max, waaw, ay waaw.
Ubbi de.
Ah, jala koo jox wala mi ngi ci femme bi?
Non, mi ngi ci moom.
Waaw, léegi su bëggee
Buñ ñu woowee ñu jox leen contact femme bi.
Déedéet, boo bëggee noppal femme bi, ne la femme bi yónnee téléphone bi.
Te la koy indil fii de, ku ko ubbi rek yaa ko moom.
Sinon dañ koy sonal.
Ok.
Dañ koy sonal.
iPhone moom ak ay portable ak yi moom, ku ko ubbi rek yaa ko moom.
Ñu déggandoo ko.
Mais gis ku ñëw naan la sama doom moo changé code beeg mooy moomu ko. Ay code bi dama ko fàtteeg, dama amoon Alzheimer rek, dama xaw a feebar, moomu ko.
Kii dafa na ko de, waa ji fii bàyyi woon benn iPhone bu ñu foroon ville. Ñu ñëw bàyyi ko ci biyaay. Waa ji moom ki moom téléphone bi ñëw, photo moo nekk ci téléphone bi. Biyaay ne ko tëjee téléphone bi, waa ji dugal jum ci benn code. Naan ko xool sama photo moo nekk fi, biyaay ne ko sama yoon nekku ci loolu, na tëjee ko rek.
Man de amoon naa ci benn histoire ci beneen portable la, bii du iPhone, mais xam nga Njaay dafa compliqué. Mais am naa ci benn histoire boo xam ni mais mënoo ko fi nettali parce que waaw, Njaay dafa metti, Njaay dafa metti.
Non, man kay techno rek laay bañ nga wax ko. Bu bëggee ñu wax ko, da ngay ñëw fii nga sponsorisé xalaas, waaye bu dul loolu moom techno du fi jib. Même yow iPhone yi ngay wax sax bàyyi ko, day wax 12 Pro Max, 13 Pro Max, bàyyil marque téléphone.
Mais boo nee 13 Pro Max mooy wax iPhone di Njaay.
Waaw, d'accord, mais Waaw, mais ñu xam ko, mais ñu bañ a xam fu mu féetee.
est-ce que am na fi beneen téléphone bu am bu nekk 13 Pro Max?
Ma ne ko lu waay yor abal ma, waaye ma teg ko ci loxo Njaay mi, kontaan naa ci moom. Nañ dem xalaas bi ci topp, nga ni lu mu wax lan? Kii lan la ay yenn
Njaay.
Non, Kii déglul ko boppam liñ ko def.
verre la.
Benn boy la boo xam ne day jaay ay lunettes. Mais déglul liñ ko def.
Ay.
Dafa am ñaari nit ñëw, góor ak jigéen, benn paa ak benn diriyanke ñëw sama place dafa jënd weer. Ba ñuy jënd weer nag, jox nañ ma 10 000. Ba ma téye, dañoo waxaale man weer bi, ma ne leen weer bii de 1000 francs lay jar. Mu jox ma 10 000, ma wecc ko 9000. Ba mu yàgg mu taxaw na ma weer bi ko jëndee 1000 francs, ma ne ko weer bi 1000 francs lay jar. Mu dem mu yàgg ñëw na ma garaaw indi, ma jox ko sama 9000, delluwaat ko 10 000. Mais ba ñuy dugg si biir oto bi, man xam naa ne yóbbu neen 10 000, yóbbu 9000, mais mënuma wax nag, Yàlla xam na ko, mënuma wax. Maa ngi teg, waaye bañ demee ba bañ duggee si oto bi ba sori si laay soog a mën a wax. Affaire laal jaaxal na ma trop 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 trop. Xam naa ne laal ba ñuy ñëw laal am na lu ñu indaale, mais pour sama mbokku jaaykat yi ñu koy sóoraale, benn paala ak benn driyanke.
Dégg nga kooku loolu la dund.
Xeebuñu dara.
Dem ci Abdourahmane Diallo RFM Mbour. Expliqué ko. Gis nga, nee na dafa jënd, dafa ñëw di jaay ay verre. Paa bi ñëw waxaale ak moom ay lunettes ci 1000 francs. Mu jox ko ko, paa bi jox ko 10 000. Booy bi wecc ko 9000. Paa bi dem ba mu yàgg mu ñëwaat ne ko Dama koy bàyyi.
bàyyi ko.
Laajaat 10 000 yi, booy bi jox ko 10 000 yi ak 9000 yam ko njëkkoon a jox, di xaar mu delloo ko 9000 yi. Paa bi ne ko noo garaawul, bàyyi ma jël ko sax, jël lunette ya, jël 9000 ya, jël 10 000 ya. Booy bi nee na maa ngi ko gis mu demee, mënumaa wax. Ba mu demee lay maanaam ci lay soog a xel mi dellu si waat, mu mën a waxaat.
Dañ lay raayoo.
10 000 la warutoon a laal.
Xam nga lu tax mu metti?
Di
10 000 lañ ko def, ci 10 000 lañ ko def.
Ndeysaan.
Xam nga lu tax mu metti? Mooy yenn saa yi dina am ñu koy dégg sax yaakaar ni naan ay 10 000, 9000 du dara, mais ñi nga xam ne ñooy taqale nii ci mbedd bi, nga xam ne Nga xam ne la ñuy yor boo ko calculé Ambulant yi, waaw, ñoom ñëpp.
Ambulant yi ngay wax. Ambulant yi ngay wax. Man ambulant naa.
Nga xam ne la ñuy yor boo ko calculé.
Da ngay xëy di wër 3000 pour am ko wàcc. Te waaye kooku buñ la yóbbulee 9000 sa àdduna mën naa yàqu.
Waaw.
Maa la wax loolu de.
Fonds de commerce.
Marchandise bi nga yor yëpp mën naa nekk 10 000, mën na cee yem sëkk. Ñu yóbbul la 9000 yi nga xam ne moom nga ja yóbbu say verre yóbbu. Quand même.
Mooy àddunaam.
Fonds de commerce la. Doy na waar de.
Yéeme na de.
Ah.
Ndiaye.
Yow mi dafa metti.
Ndiaye, Abba, démb de am na lu la fekkul de.
Jaay naa lépp de, man yëpp laa doon jaay. Man dama doon jaay promotion bu génnee ay tàngal mante jinjeer yi. Jaay naa ay Nescafé promotion yi, ay Nescafé jinjeer, ah, yooyu yëpp jaay naa ko. Jaay naa ba jaay café Touba. Non, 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 lii moom mosuma ko jaay moom. Lii moom mosuma ko jaay lii moom pharmacie lay jaay moom. Lii moom mosuma ko jaay moom.
Man moom jaay naa màdd moom.
Moom pour soj la, soj, garabu soj la, pharmacie lay jaayee.
Man doon naa jaay màdd.
Waaw, ñun yëpp jaay naa ko. Day yow kii damaa xëyoon yor yaay mu toog di ma xaar fale, may daw di ko yóbbul.
Yónni la yaa xam te la.
Xeeb moon dara.
Déggoo ma.
Àdduna noonu la, àdduna noonu la. Nga ne fu ñu jëmati?
Démb Ndiaye.
Kii dafa kii ah. Kii amul yar. Barki kii parce que lii su ma ko liiroon ñu ne Aba amul benn respect ci internet yi ak auditeurs yi, fekk yaa ko bind.
Amul yar ay
Ma liir ko.
Non, non, garaaw. Fan la xalaas bi jëm nga ni?
Démb dañu fee contacté Ndiaye, suñu paa ba, góor gi Taala Sañaan, ñu koy ñaanal Yàlla mu yërëm ko. Ndekete Ndiaye paa boobu maanaam supporteru xalaas. Man mii paa bi ndeket yàgg damaa woo. Ba birki démb avant muy génn àdduna 17 heures woo na Kolos.
Ndeysaan.
Woo na Kolos, waxtaan ak moom lu yàgg. Paa bi dafa jóge Tëngéej di ñëw Mariste, Ci li ñu wax, ñu ne dafa am xale bu jigéen bu jënd benn xar, sarax ko ko, wan ko ginnaaw, paa bi wàcc liggéey. Da nga wax ji?
Comme xam nga.
Coow li commencé bari, fexe nañ ba jokkook doomu paa bi. Loolu am na, nañ ko ne mu jëndee xar ba sarax ko ko ba na mu wàccee liggéey am na, mais ñoom nee nañu jàpp ñu ne sarax bi moo rey paa bi, ndax bu doon sarax kese kon paa bi dee na bu yàgg, ndax yàgg nañ koo sarax ay xar. Man ma fa demee war nañ ma xar yu bëri yoo xam te ne ay xaru sarax la yu ñu ko ko jox. Paa bi nag amoon na cardiaque ba benn guddi loolu mës na ko daaneel sax lu toll ak 2 heures du matin ba presque ay 4 heures ci biir ay toilettes am. Waxtaan nañ ci lu yàgg nag, déglu doom bi.
Paa bi moom dama jëlee ni sama papa sax, mais sama lépp la. 15 heures la ma jëkk a woo ne maa ngi nii départ Tëngéej pour ñëw Maris. Bi mu ñëwee ba ay 17 heures ba mu egsi ci arrêt juuti bi, fi mu ni fi la fi mu wàññee ko, mu woo ma ni ma maa ngi nii ci arrêt juuti bi, demal nga jëndal ma këriñ 100 francs, indaale naa añ, su ma ñëwee ñu añ ataaya. Ma ni ko waa baax na, amul problème. Ma toog même pas 15 minutes, téléphone am sonewaat. Ma ni ko waa père, yow teel ngaa egsi de, lan nga jël? Kooku ni ma non, téléphone bi dañ ko waddal. Ma ni ko waaw, ma ni ko waaw, ma ni ko léegi garaawal, kon baal ma woote ci beneen numéro. Ci laa woote ci beneen numéro, ñu ni ma même téléphone bi moo nekkaat ni ci saak. Ma woote ba ka yor quatre téléphone. Mu waa ji woo ma ni ma yow man ma wax yow góor nga, parce que paa bi dafa ñëw fii Tëngéej def malaise ba crise. Man ko ah, mu ne waaw, man ko ah dafa crise, mu ne waa non, finalement dafa mujj décédé. Ma ni ko waa kon léegi baax na, amul problème, xaar leen ma ma ñëw. Ci laa jël sama benn xarit, ñu daw ba foofu, lépp fa la ma fekk, bagaasam yeeg lépp fa la ma fekk. Bi ma ñëwee tamit, ki nga xam ne mooy borom kalandoo bi mu doon waxal, man kooku laa jëkk a waxal. Mu ni ma paa bi bi mu jógee sant Yàlla ba taxaw la ko benn xale bu jigéen fekk mu toog. Même ki jaay xar mi, xale bu jigéen bi wax na maa, mu ni man maa jaay xale bu jigéen bi xar mi. Bi mu ñëwee da koo fekk mu taxaw, mu ni ko góor gi am Yàlla jox la. Paa bi tamit jël xar mi daal di koy ñaanal, ku jigéen ki jéggi tali bi korne dem. Moom mu repilé waat dem ci borom kalandoo bi, ni borom kalandoo bi man kat damaa bëgg a dem Maris, mais dama yor xar bu ndaw moo yóbbaale, buñ ma jox fële mar ko yóbbaale, ñaata laay fay? Borom kalandoo bi ni ko non, 5000 ngay fay. Paa bi ni ko non, du ma fay 5000, mën naa laa fay 2500. Borom kalandoo bi ni ko léegi da ngay dem jël xar bi nga ñëw ci wetu oto bi, su ma gisee ku jëm Patte d'Oie ma boole waale ak moom mu yóbbaale la Maris. Mu ni ko waa d'accord. Léegi diggante bi nag bi muy jëlee xar mi, jëlaale saagam bi ak boolu añ bi mu yoroon bi mu war a indi ñu añee ko ñun, ci la defee crise. Borom oto bi nee na xam nga nu mu def, daa onko rek wàcc, weqawul, fëggatuwul, deful dara, dafa onko rek wàcc liggéey. Bi loolu amee ma daal di tourné dem ci nga xam ne moo jaay xar mi. Ma ne ko ndax yow ki nga jaay xar mi da nga ko xam? Mu mën wax fii dara gi la rek, kuy jënd xar la. Man leen léegi waxu xar moom nañ leen ko bàyyi dem, parce que kii dafa matal.
Dañ ko sarax benn xar muy jéggi tali bi génn àdduna. Est-ce que loolu yéen yaakaar ngeen ni loolu la, wala ndax moom feebar boobu, maanaam cardiaque boobu, da koo mës a doxaale?
Maanaam gis nga fa mu nekk sax ak fi ko xale bu jigéen amul sax tali, tali sax àggul foofu noonu, parce que kalandoo yaa ngi nii, fi mu wàccee ngi nii. Li wër te woo maanaam moom ci boppam temps yële ay 2 mois ci ginnaaw feebar na feer bu métti boo xam ne man maa ngi moom ak Yàlla ñoo doon nekk fii. Daanu na ci wanagam bii, toog fi presque lu ma 2 heures ba 4 heures ci fajar, mënul jóg. Koo xam ne day sikkar di wéetal suñ borom, te moom am na ay nit yu koy jox ay xar, mi ngi fii ci ginnaaw. Boo pare mën ko xool yoo xam ne ay sarax la, du benn du ñaar, comprendre nga? Damay jàpp ne fekkoon ne sarax moo koy rey moom dee na bu yàgg. Te nee na bu ma ñëwaat ni leen fi mu tëdd nii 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 tey, bu dekki waatoon xale bu jigéen bi indiwaat xar jox ko, da koy jëlaat. Kon ma xam ne moom Yàlla ak matal moo ko yóbbu, mais du xar, du sarax, du leen. Weddi wuñ nag ni loolu am na Sénégal, parce que wax fa dëgg Yàlla man gisuma ko, dama koy dégg nag, mën na nekk, mais ñun suñ kaa ak góor gi man jàpp naa ni loolu amu ci, wax dëgg Yàlla.
D'accord. Am aussi lu ci ñu bëri méttitlu mooy ne dañu ne mi ngi génn àdduna 5 heures, biñ ko fay jël si dafa mel ne 23 heures ba minuit jot na.
Man maa ngi fa dem 18 heures ay 15 minutes 20. Ba mu demee maa ngi fekk ñu ngi ko sàng nii, ma ñëw muri ko xool, ma ñëwee laaj commandant bi, ma ni ko kii lu ko fi téye? Moom ma sapeur yi ñëw nañ, mais oto bu ndaw la leen indi, mais dañu demaat. Li gën a garaaw, Tëngéej am na sapeur, ñu toog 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 ba yenn heures yi, même suus bu ñu woo sapeur bu Tëngéej ñëwul. Ba dañoo finalement dañoo mujj benn waaye moo fa jaar, benn sapeur moo fa jaar def yenn juin yi njëkk yi ñu ko sauvé. Parcelle lañ jógee, imaginaire ñu jógee ba Parcelle ñëw Tëngéej di ko sauvé, te buñ ko fa jël 23 heures ay 5 minutes lañ ko fa jëlee, doo ko yóbbu Dantec. Ñun loolu mooy li ñu gën a gën a gën a gën a métti ci cas bi. Maa ngi laas appel tam ndaw si li la bu fekkee moom xam, parce que am naa ñàkk mi ngi dégg, parce que tamit deram a ngi ciy yàqu, te ñun wax dëgg Yàlla ñun ay jullit lañ.
Mbàjji mañ daan sango.
Gis nga Ababacar, nite aajuwul ci am ak ñàkk. Kii ñu dégg nii muy wax, te muy koo xamante ne ji paa bi faatu moo ko jur. Li mu wax nii wane na ci mat de.
Xaw ma nag lu ci am. Yàlla rek a xam, mais wane na ak mat. Maanaam moom soxlul ku ko defal, moom defal na boppam ba pare. Te xëy na peut-être benn affaire rek mooy woo nañ sapeur yi, heure bi ñëwul, sapeur bu Parcelle moo ñëw jël si ko. Lu mu ci mën doon. Liggéey bu nekk ña ci nekk dafa am nu ñu koy organiser. Xëy na la tax ñu yónni sapeur yi ñu jóge Parcelle ba Tëngéej, amaana moo gënoon a jàppandi. Ñaan rek bu fekkente ne ay moyens, équipement, personnel, lu ci mën di doon moo mën a tax seeni intervention di yeex, ñu yokkal leen ko ba fu leen nit ñi soxla gis leen, muy sapeur, muy police, muy gendarmerie, lu mu ci mën di doon. Mais comme daal ak lu mu mën di am, ñëw nañu jël si góor gi. Heure bañ ko jël see yooyu yëpp d'accord na, parce que team niiw aussi ku nekk di romb di xool kii kan la, nangam sangam. Rafetul. Mais en tout cas nit ku gëm de moo wax.
Xam nga lan moo tax? Dafa positif.
Waaw, mooy li ma la wax rek.
Nit booy dund, da ngay positif. Gis nga Njaay, ay dan ñiy xalaat loolu sax, ñiy xalaat ni peut-être femme bi ko jox xarmeek yooyu, loolu ñooñu dund ay nit. Yaakaar naa ni ku matal dem.
Effectivement.
Terrain de football da ngay gis ñu paas nit mu ne kër nag xanaa nag ki ko ko rey.
ba paas Moo ko rey.
Lu amul.
Te puis man li ma kii ci wax ji sax mooy déggoo mu ne yàgg nañ koo sarax ay xar. Léeg-léeg nag di nga betteeg nit xéewal.
Dëgg la.
Sama bëtama may amaana sax xam naa dina ma ci xaw a mere ci ma koy nettali. Cheikh Amar. Dafa am benn jour benn femme ne jox koy ordonnance ne ko doomam a feebar, dañ ko war a opérer kii ka bi muy génne ordonnance yi laaj ko ñaata la. Femme bi ne ko xaw ma ay 120 000 côté yooyu quoi. Bëgg ko commencé wan analyser ak yooyu. Mu ne ko déedéet, garaawul, téyel. Mais bi mu yëkkatee xaalis jox ko lam ko jox, femme bi da ko téye daanu.
Tiit.
Dafa daanu.
Tiit la.
Émotion souvent.
Tiit la day am.
Léegi nag yenn xéewal yi ngay bettee nit mën naa jur yenn yi.
Dëgg la.
Mais comme paa bi moom yàgg naa encaissé ay sarax, gëw ma ne xar mi da koo bett ba def ci moom bànneex bu ko faat. Du ma tuumaal it ki ko sarax xar mi nag, wax dëgg fa Yàlla. Xanaa moom mu taxaw ne maa ko def. Mais ki doon wax daal ki yóbbu jaajëfal ko moom.
Dëgg la.
Jaajëfal yéen tamit.
Sant man dafa am ku ma namm.
Mu kan?
Ah, bu dee Njaay dina ma laaj, Njaay laa bëgg mu laaj ma kan la. parce Que te mu lay jéem a yemaleeg yooyu.
Kan la? Kan la? Kan la? Kan la? Kan la?
Koo nam Aba?
Gëj naa ko gis de.
Kan?
Kounkandé.